Gisal nga ko sa bopp. Te Aliou Mamadou Dia dafa def discours. Macky Sall li mu daan jàppe nit ñi, bi mu ñëwee loolu la ko wax, mooy dinaa xeex ak yow, dañuy xeex ak yow ba dem élection, wàcc ci terrain bi, taxaw dëggal boppam. Dégg nga? Kon donc Serigne Moustapha tànn na nit ci baatin, mais bi mu ñëwee nag saayir si mate na ko vraiment, jàmbaar la daal. Moo tax nee naa maanaam Ousmane daa dem, Aliou ñëw. Waaw, te yeneen tamit Ousmane ak Aliou la.
Ousmane ak Aliou.
Waaw, Ousmane da nga gisut Ousmane ak Aliou ñëw, waaw.
Quel kii, nu ma ko mën a expliquer sax. Daa mel ni misaal bi leer na de.
Waaw, Ousmane daal bi mu demee Aliou fi nekkoon, te Aliou mate na ko. Waaw.
Loolu la bëgg Loolu la.
Waaw. Ñooñu sax ñoo tane, ñoo gën a am mérite nga wax ci ñoom quoi, parce que ñu ngi ci terrain bi xeex ak Macky Sall ngoon gu jot. Waa PUR génn taxaw ci terrain bi partout Sénégal Partout Sénégal.
Ndax jour bi ñu waxee ba ñu waxee ne campagne ba tey ñu ngay campagne. Dem fii lañ ñëw fekk ma ci bunt bi di ma
Léegi nag nga bëgg ne nañ ko fi bàyyi di wax ci koo xam ne maanaam kenn xamut fu mu ne. Waaw, duñ ko, man du ma wax ci moom.
Doo yàq sa temps ci moom.
Waaw.
Mais c'est pas beneen bi mooy man bëgg naa xam fi mu toll nii, lii nii yëpp ñu dund, ñëw tey rek ñu ne Conseil constitutionnel joxe na, mooy ni ko tubaab di waxee, tout ça pour ça. Finalement lan lañ ci mën a jàpp ci jàngat? Lan la ñu wan situation bi ñu dund yëpp?
Situation bi ñu dund comme ci lépp.
Lépp, 2000 sax laay wax ba 2024, lan la ñu mën a jàpp? Moo di ne ndax politique yi dañ ñoo démasqué, wan ñu ñan ñooy politique yi ci seeni mbir, am na lu ci nekk. Lan la ñu mën a daal jàpp ci situation bi xew depuis le début ba fii ñu?
Man daal li ma jàpp mooy bi ñu amee indépendance ak léegi, maanaam 63 ans la. 3 ans yu jëkk ya réew mi dox na ci tuuti ci yoon, mooy bi ko Mamadou Dia ak Senghor seqee. 60 ans yi ci des, Senghor ci bakkanam la ko yore woon.
Naf su bakkanam.
Waaw, Abdou Diouf yor ko ci bakkanam, Abdoulaye Wade yor ko ci bakkanam, Macky Sall yor ko ci bakkanam.
Loolu de baaxul.
Waaw, Ousmane Sonko ñëw. Nit nag loo judd nekk ci day mel ne lu normal ci yow. Ousmane Sonko ñëw démasqué affaire bi, wane ni nag mbir maa ngi nii, ay nit a yàq réew mi, kon ay nit a koy defar. Gëmloo ko nit ñi, nit ñi gëm ko. Xeex nañ, def révolution, am nañu dee, am nañu tëj, am nañu gaañu, waaye am nañu dara jotul.
Loolu de dëgg.
Nit ñi nag ak lu yëngu bi bari bari, lu mbir mi bari bari, pas-pas baa ngi fi, ngëm-ngëm baa ngi fi. Dégg nga, ma nga ca pale bay diil ak daa lekk xaalis ak daa tëddeeg jigéen ak daa fenal diw ak lépp loo mën a wax, soo ko waxee ba noppi égal ëf, nit ñi fi ñu teg Sonko tegguwuñ ko. Loolu nag maanaam mbir la moo xamante ne kuy politique war nga cee jànge dara. Gis nga sanction bi ñu sanctionné woon Macky Sall ci législatif yi, boo gisee ñoom Khalifa Sall mii, sénégalais yi gën leen a mere. Sénégalais yi dañoo mere politique yi. Bi ñu leen meree ñëw di leen sanctionné, mais sanctionné maire yi mënoo sa du kenn nit ngay sanctionné. Il faut ay mbooloo ñooy taxaw nga jox mbooloo. Bi ñu demee législatif, nekkul benn nit ngay sanctionné. Il faut am mbooloo ngay sanctionné, mooy da ngay ab liste lay doon, liste bi lu mat 50 personnes ci nekk wala 100, nga fal ci ñu bari. Kon donc di nga ci fal ñoo xam ne ay warkat lañ, di nga ci fal ñoo xam ne ay naafeq lañ, di nga ci fal ñoo xam ne dañuy tappale. Bii yoon nag mooy élection yi ñu jëm nag, maanaam sanction bi ci benn nit lay dal, te nit kooka dana la wóor ne kii moom, maanaam bu dee coalition la, Sonko daa nekk ci biir rek nga wóoluwaale coalition bi. Tey nag du coalition, mais Sonko la ci boppam, Pastef la ci boppam. Xam nga kañ la waa Pastef gëj a wateel Pastef?
Kañ?
Mooy 2016. Waaw, ba ñuy wateel Sonko boobaak léegi mbooloo rek la ñuy fal. Am na ñu wate Dakar gii, mairie Dakar Bart lañ wateel, mais Sonko taxoon. Am na ñu wate Thiès ca Babacar Diop, Bart lañ, Sonko lañ doon wateel, mais Babacar Diop lañ mën a wateel. Tey nag mbir mi dafa nekkaat benn bul dajawaat, muy da ngay wateel Ousmane Sonko directement, muy Diomaye Faye. Dégg nga, ci loxo Jomaay ngay teg. Loolooy tax nag élection yii nee naa la da nga gis résultat boo xam ne mosoo koo xalaat.
Kon de campagne ba nga doon waaj.
Voilà, kon nag danaa ko def sax, waaye nag comme sa waay génn na moom day gën a neex rek. Waaw, dañ naan borom Borom dëj bi, borom dëj bi mën naa jooy dëjëm.
Wax ma kañ lay génn. Wax ma kañ lay génn rek.
Waaye Ousmane Sonko moom bu nekkee Cap Manuel sax kenn du ko yàpp, waxuma laa bu nekkee ci biti. Dégg nga, comme li nga ma laaj nag, li ñu dund lépp mënuñu ko weesu.
Mais Cheikh Bara,
Boo ko doon bindub téere, mooy ku yor nguur bu ko yor ci jaay doole. Nguur ay régal rek ko yore.
Cheikh Bara.
Da nga daan déglu Antoine mu toog ne day conférence de presse, dina wax ba pare du tëg, du cité régal, du cité article, moom daal ay xalaatam lay teg, ay discours yi xeen yi, bu jaaree nii, bu defee nii, maanaam ay xalaat.
Boppam la doon yore Sénégal. Farba Ngom jaar ne, Ismaïla jaar ne, kenn ku nekk def lu la neex. Loolu nag gis nga, man faala ma saa laqiya ma saa, Sëñ Tuubaa ko wax. Képp ku def lu la neex, maanaam da ku def lu la soob rek dajeeg lu la soof. Dégg nga? Ñii nag dañ doon def li leen soob, jamono jii nag ñi ngi dajeeg li leen soof. Parce que gën a gënta metti jëmi élection, xam ne kii da koy jël.
Kii dem.
Parce que tey décision bi Macky Sall jël, bu su Amadou Ba amoon 30 % yàqu na. Waaw.
Amadou Ba mii ñu naan cinquième président.
Yàqu na. Dama ne 30 % bu ko amoon, 30 % yi, 20 yi dañ na, parce que dafa bari ñu bàyyi Macky Sall ci lii mu def. Deuxièmement mooy dañ koo tuumaal ger balaa wax ba dindi ko. Xam nga moom ku yoragutum réew ñu ne la da ngay ger. Waaw, boo ko yoree looy def xanaa? Waaw, da ngay këlbati réew ma dem.
Ñu ne la da ngay corruption lañ lay toppee.
Waaw, corruption nga di la ko tuumaal te say xarit, say ñi la war a wër di campagne ñoo la koy wax.
Soupçon.
Kooku bu ñu toogee ci plateau yi rek, man bala ñoo lijjanti ba ne Amadou Ba du gerkat rek, maanaam élection yi yegg si moom.
Temps bi la amul pour justifier daal.
Waaw, maanaam première chapitre bi bala ñu koo liir rek, maanaam élection yi romb, maanaam bala ñoo leeral ne moom moom gerut, day fekk màggalu Tuubaa ba ci suba sa lay doon.
Balaa ñu koy liir fekk ñu woor ba wari. Loolu de ñëwagul. Kon de Amadou am na problème. Mais man li ma jaaxal mooy, Cheikh Bara, dañoo toog léegi préfet génne note, nee na autorisé na marche bu war a am suba. Ñun gën nañoo dégg autorisation de.
Ah, marche bi autorisé nañ ko.
Ah waaw.
Fan la?
11 heures, bàyyil ma liiral la ko kay. Lii kay Cheikh Bara maa la koy liiral léegi. Man pour man jot nga ci. Nee ñu préfet bu Ndakaaru daa dinay autorisé marche bu suba bi 11 heures jàpp 13 heures. Horaire yi, itinéraire bi ñu ne mooy nan laa ko mën a waxee, fan la échangeur Cyprès mooy bu VDN bi, point de départ bi, deux voies Liberté 6 yi, intersection jumaa ji Liberté 6, point de dislocation. Commissaire central bu Dakar, commandant compagnie gendarmerie de Dakar sont chargés de l'exécution du présent arrêté qui sera notifié bien sûr. Donc maanaam ci gàttal, aar sunu élection boole ci ak F24, marche bañ doon sàkku ci ñu jox leen ko suba ci samedi bi 11h lay am ci VDN bi. Man de gëjoon naa gis autorisation. Loolu lu muy wane?
Waaw, loolu de moom vraiment bokkoon na ci li ma doon demandé ci Macky Sall, mooy mënoon nit ñi ne da ngay apaiser ba noppi di aaye nit ñi ñu taxaw di wax, parce que bàyyi nit ñi ñu wax moom mooy premier apaisement. Parce que li ñu naqari tant que waxuñu ko duñu am lu ñu neex. Donc kon nag.
Mais bettu la.
Ah, man kay nag wax dëgg yàlla bett na ma, xam nga nag.
Ah, man kay bii moom bett
Sénégal moom da ngay waaru. Waaye nag wax dëgg yàlla xam nga kuy jooyub góom, kuy jooyub góom maanaam da booba daa fekkul fu ñuy feesee.
Ndax tey jii dañ doon casé gaay.
Xam nga bu ñu jëmee ci campagne électorale moom defe naa ne aaya mars amatul sens de.
Ah, xanaa kay.
Waaw, wax dëgg yàlla. Moo tax amul problème. Bu subaa kon nañ ko waaj rek, man yëguma ko woon.
Affaire yi am na problème de.
Waaw, mais aar suñu élection nag vraiment xam nga boo gisee booloo mooy doole. Ñoom daf cee nekk ñoo xamante ne pour ñu ñaan ay marche nga tere leen ko du yomb de. Ah, Sénégal gépp ci nekk di.
Ah, daanaka de.
Waaw, léegi nag ñooñu pour ñu wax la damay def élection, damay dem, nga ne leen non non, dëkk ci mënta nekk. Bokkut ak benn parti politique sax nga bëgg koo tam dëm ak yooyu mënta nekk. Aar suñu élection dafa nekk kii coalition bu am doole, ay ñoom docteur Babacar, ay ñoom professeur Babacar Guèye, ñooñu nga xam ne maanaam xam defuñu sax politique. Suñu ñëwee ba taxaw ci terrain bi maanaam dafa am respect bu ñu am daal. Te bu dee ñoom politique yi seen biir rek xëy na sax dàqante beeg yooyu, mais dafa am ñoo xam ne pour ngay gàntal seeni kii du yomb. Te surtout nag enjeu bi changé na parce que Macky tamit amatul lu muy dàq daal. Waaw.
Kon amatul benn enjeu ci élection yi.
Amatul lu muy dàq, amatul lu muy def dara. Man gëm naa ne sax lu campagnal kenn.
Kon élection yi amul enjeu de.
Amul enjeu, benn voyage la.
Mu jeex.
Jeex na.
Référendum.
Waaw, ba 20 heures ca heure ba.
Heure bi de kon xanaa.
Waaw da wallaay neen yi tojut dana bari. Zéro zéro yi. Neen yi tojut yi dana bari de.
Waaw, du 0 0 0. Kon ñu delloo seen caution yi dara bëri. Ah non, ma yaakaar na ci veille yi xanaa nag ku am fit ba toog ba samp sab ndënd. Waaye nag ñu ngi xaarandi daal ci candidat bi nga xam mooy bu yor camp présidentiel bi moom. Boobu moom faaw ñu teg ci suñuy bët. Cheikh Bara, li ma la fi téye ci waxtu bëri na lool sax. Waaye li nga waroon décortiquer moo bëri. Xëy na ni situation bi demee la. Yéen mbokk yi, yéen ñuy suivre, Cheikh Bara Ndiaye laa àndal. Mais Cheikh Bara, fi mu toll nii luy nekk sa mot de la fin, Cheikh Bara Ndiaye?
Waaw, mot de la fin bi mooy sant yàlla, sant Sénégal. Xeex bi nag jeexagut.
Waaw.
Waaw, loolu na ngeen ko xam. Maanaam xeex nag, xeex yi nag day sensé ay yére, di sensé ay mbubb, di sensé ay melokaan.
Xeex bi jeexagul.
Moment bi li mu laaj mooy comme suba marche bi génn mobilisé wu. Sénégal yëpp taxaw.
Dañ gis mbooloo moo xamante ne maanaam miinuñu di ko gis ci dara. Loolu dina gën a jëmmal suñu taxawaay ci Sénégal ak niveau international ak li ñuy wax fan la ñu toll. Ñu demandé Macky Sall mu def élection yu transparence te leer. Conseil constitutionnel li muy woote, li mu def nii, mu continuer ko ba jox ñu résultat élection yi tam nekk lu leer tamit, loo xam ne maanute gi ñu gis ñu di ko def moom lañ ci def. Su ko defee président bi toog, bu toogee nag ba prêter serment ba noppi nag, su boobaa tekki laxasaay yi tax mën naa jot ñu doog a jëlaat geneen laxasaay nag, mooy liggéey réew mi. Mais tant que defuñu loolu, ku amul carte d'identité demal jëli ko sa carte d'identité. Te ku nekk dugg say mbokk, waxtaan ak moom, ñu waajal élection yi. Su ñëwee campagne bi, ñu def mobilisation yu mag te dem ci élection yi gañe ko. Waaw.
Kon seen front bi moom tasul, front bi juddu barki dem.
Front ban ci?
Pour la défense de la démocratie.
Front bi mënul tas tant que pare wuñ li ñuy def rek du tas. Dañuy défense démocratie Sénégal. Tant que démocratie bi mi ngi fi rek, front bi mënul tas. Waaw.
Loolu de dëgg la. Cheikh Bara, cant ak ngërëm ñeel na la.
Waaw, sant naa la, gërëm naa la, maa ngi gërëm waa Sénégal 7 yëpp, di wax bientôt duñ fi géej, incha Allah.
Waaw, bu fi di géej, fii sa kër la. Fii moom yaa ko sanc, yaa ko moom. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Ah, sonal naa ko lool, nii laa koy def saa su ne, moo tax maa ngi moom pour ñu toog day de ba muy tàmbali la ma koy wax. Mais yéen ñi ñu doon suivre, man dama leen di nuyu, ah, ñenn ñi surtout naa leen lim ñi mujjee dugg. Maa ngi gis ñu bëri di commenter. Abo Jili Gànnaar Mbàkke, maa ngi lay nuyu. Matar Ka, Ibrahima Konté, Abdoulaye Wade, Serigne Mbàkke Ñaa, ñooñu laa jot ci bunt bi, moo tax yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Abdoulaye Wade, kii nee na ma nuyul ma ko, muy Ahmed Bawo depuis Marseille, donc ca France. Nuyul ma Cheikh Bara Bawo, Cheikh Bara nee na nuyu na la bu baax a baax.
Baawo, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Jili Diop, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah, Baye Mbaye, nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Ñoom Lamine, ah, yéen ñëpp maa ngi leen di ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñi ànd ak Cheikh Bara, di sunu xarit, sunu wëllëre, moom itam nekk ku sàmm kàddoom, parce que am na ay kilifa yu bokk ci beneen boor ba jox nañ ñu fi tamit dig daje, ñu toog ak ñoom, xaar leen, teg lépp, ñu dem nekk ci yeneen i mbir, ñu tourné gis leen ñuy publier ci Facebook bi. Ñooñu moom bu wute nañu ak Cheikh Bara mi nga xam te ne nii daa joxe sax baatam feneen, waaye teewul waxoon na ne dina ñëw, moo tax mu sàmmonte kàddoom tey jii def déplacement. Moo tax je tenais vraiment remercier ko, fu ñu ko woo mu wuyu ñu. Wax dëgg Yàlla, jërë nga jëf, ah, jërë ngeen jëf yéen itam, yéen ñi àndal Cheikh Bara, yéen ñëpp. Ñu joxante rendez-vous bu yàggul dara, incha Allah, su neexee borom bi. Waaye laata boobee rek, wéy leen di ànd ak ñun. Gërëm naa technicien yëpp Sénégal 7 di baaxoo di def ak yéen nii. Restez branchés, scotchés, jamais déconnectés sur Sénégal 7. Merci, au revoir.